جعلتك يا خير
جعلتك يا خير الأنام ذفيرا، وكل زمان قد أراك مجيرا.
جعلتك يا خير.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di rafetlu bu baax ànd beeg Télé Futurs Médias. Ñu ngi fii en direct ci Medina Baye. Daleen ak jàmm ci seen journal Gàmmuwaat. Gàmmuwaat boobee sax la ñuy teg baaraam, ndaxte fii ci Medina Baye dañuy gàmmu di gàmmuwaat. Gàmmuwaat boobee, lan moo ko waral, lan mooy sens bi, ak tamit ban mbébét ak orientation la ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass doon def? Kon dañ ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Aliou Cissé Niass, mu ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy leeral yi.
Gàmmuwaat, su ma ko bëggoon a tënk rek ci benn kàddu rek pour nga comprendre gàmmu ak gàmmuwaat lu ko indi, dafa mel ni rek juddu ak ngénte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bés bi ñu doon màggal, ñuy wax, ñu koy wax gàmmu, bés boobu mooy bési juddoom bi mu juddu woon. Bésu gàmmuwaat bi mooy bési ngénteem, bés bi dellusee bi ñu ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi Cheikh Ibrahima Niass moom noonu la njàngatam toppee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme dafa wax ne iza saara xayru naasi, bu sang gën ji mbindeef doxee mu dox ànd ak moom, bu taxawee dematul. Moom noonu la ko toppee. To dafa màggal juddoom, màggal bési ngénteem. Loolu moo waral gàmmuwaat gi. Mu nekk ay avantage yoo xam ne nag dafa am ñu koy bénéficier woo, comme àddina yëpp ay uyu si gàmmu gi te ñëpp mënuñoo dajee si gàmmu. Dafay am ñi mënutoon a ñëw gàmmu ñoo xam ne dañuy fekkee si juddu bi. Am ñoo xam ne dañ koy gàmmoo fi ñu dëkk, parce que ku nekk xam ne ne jullit ñëpp dañuy màggal juddu yonent bi. Donc am na ñuy màggal juddu bi ci seen réew yi, màggalee si ngénte li fii. Am na ñuy màggalee si ngénte li ak juddu bi yëpp fii, mais am na ñuy gàmmoo fii dem, parce que les départ yu bëri am na gannaaw gàmmu, yi dellu Mauritanie, yi dellu Nigéria, yi dellu Côte d'Ivoire, yi dellu fu nekk ci àddina, ñoo xam ne dañuy defewaat gàmmuwaat gi. Te Baye Niass moo sunna soos gàmmuwaat, maanaam daal màggal bési ngénteem moo waral gàmmuwaat gi. Avantage la ci tamit dëkk yi nag, gàmm gi danay saturé métti métti boo xam ne ñu fi dëkk toppatoo gan yi rek la ñuy mën, daanaka du ñu am joti bokk ci ñuy déglu gàmm gi. Mais gàmmuwaat dana fekk mu xaw a wàññeeku, liggéey yi wàññeeku ba ñëpp mën a bokk ci gàmmuwaat gi.
Mu nekkoon ay leeral yu tukkee ci Serigne Alioune Cissé Niang ci sensu gàmmuwaat bi. Mbokk yi, lii di gàmmu ak gàmmuwaat bi, organisation bi ñu ngi ko dénk kuréel bii di Ansaarud-Din ak COMAF. Waaye ren particularité bi mooy xew-xew yu am fële ca diwaanu Niger ak Mali, ba tax ni déplacement bi day xaw a jafe ci communauté yooyu noonu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci organisateurs yi, jël nañ matuwaay yëpp ba ñooñee mun a ñëw gàmmu fii ci Medina Baye ci jàmm ak salaam. Dañ ci ànd ak Ibrahima Kane, Amadou Ba.
Baye bokk na ci ñaari kuréel yoo xam ne wàll wu am solo lañu yor ci lépp loo xam ne activité la ñu koy amal fii ci fayda bi, mu di association bi ñu duppee Ansarudin ak itam COMAF. Ci esplanade bu grande mosquée bi, daanaka lépp yemb na ngir dalal gan yi nga xam ne ñoo ñëw pour gàmmuwaat gi.
Su tabaski paasee tuuti rek la ñuy commencé activité waajal gàmmu déwén. Da ngay gis ne danañ préparé wu ay 6 mois yooyu, mais bu ñuy commencé activité bi mooy bu gàmmu desee ay 3 mois ci lay commencé commission yi di réunion, defar plan d'action yi nga xam ne moo war a liggéey activité gàmmu 2023 bi. Comme ci lañ nekk bi plan d'action yi pare nag, dañu xool plan d'action yi mu ñëw ci moment boo xam ne jaaxaloon nañu nuñ ciy génnee, parce que dafa tombé nawet, ndox bëri, dëkk bi bouché, Médina nekk en chantier. Yooyu yëpp en woon nañ ko ba taxoon na comment bi muy préparé organisation bi defoon na plan A, B ba C ci circonstance bu mën a am rek. Comme jàpp nañ ne gàmm moom mënta ñàkk am, nuñ mën a gàmmoo dañoo war a gàmmu, tegoon nañ ay planning pour def gàmm gi.
Ci édition bi nag, organisateurs yi dañoo jël matuwaay yépp ngir yombal dem beeg dikk bi ci communauté africaine bi, gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réewu Niger.
Problème yi xew Niger te frontière ñi daan jugee Nigéria dañ daan ñi daan jugee Niger dañ daan jaar Niger pour dem génnee si Burkina, ñëw Mali, ñëw Sénégal.
Bi événement yi amee, Mali jël position bi mu jël, Niger jël position bi mu jël, fu taalibe yi jaar jógee ci Afrique noire gi ñëw, jaaxaloon na Medina. Waaye li ma gën a yéem, dama fi gis nombre bis yoo xam ne Mali lañ dëkk ñu gàmmu si. Ma xam ne ñooñu duñ gàmmu si, ay ñeneen gàmmu si. Donc loolu moo ma permettre ma xam ne ñi jaar traversé jaar Mali dugg Sénégal, li leen bàyyi, li bàyyi kaari malien yi ñu dugg moo leen bàyyi ñu dugg. Mooy mbir mii daal, autorités yi waxtaanee nañ ko. Ambassadeur Sénégal bi nekk Nigéria, Abuja, moom dafa def laissez-passer, dafa def autorisation ak recommandation spéciale boo xam ne képp ku jëm Medina Baye, làkk boo mën a doon, jugee Nigéria jëm Sénégal rek, dana la recommander ba trajet boo jaar duñ la fa indil problème, da nga libre mën a ñëw ci jàmm.
Ay simili rek daanaka moom moo ci des laata ñooy tàmbali màggal gàmmuwaat gi, mu di ab événement boo xam ne ñaari organisation bi mu di Ansaarud-Din ak COMAF, ñoom ñooñu lañu dénk wàllu organisation gi.
Mbokk yi, bu ñu waxee gàmmu fii ci Medina Baye, xel dem ci nationalité yu bëri yi nga xamante ni ñoom ñoo koy teewee. Nationalité yooyu noonu, ñu si bëri dañuy jógee ci réew yu mel ni Bénin ak Niger. Boo xoolee, ñu si ëpp yoonu suuf yi la ñuy jël, daañu def 4, 5 jàpp semaine laataa ñu yegg si fii ci Medina Baye. Waaye atum ren gi am na ay doomu Niger yu bëri yoo xamante ni dañoo uute gàmmu gi. Li ko waral mooy coup d'état bi fa am. Dañ ciy ànd ak reportage yu Alhassane Ba, Amadou Ba.
Moom moo jiite délégation bi nga xamante ni moom moo bàyyi ko ca Bénin, ñëw fi teew ci Medina Baye ngir màggal li nga xamante ni moom mooy mawlid bi. Mu nekk imam ca Cotonou, Abdoulaye Idrissou Seydou ak ay ñoñam nee nañu kontaan nañu lool ci ni ñu organiser mawlid bi.
Sama papa mooy imam Cotonou, moom laa and manaat, moom mooy ñëw ci gàmmu bi.
Moo jiite délégation.
Waaw, mooy jiite délégation bi pour gàmmu bi chaque at rek.
Naka ngeen dundee gàmmu bi nekkoon?
Ah, alhamdulilah, gàmmu bi nee na trop. Soo ñëw da ngay gis ay sëriñ yi, sëriñ ku nekk boo demoo foofu ngay jàpp sa duwaaw, mu may la ay duwaaw, boo amoo xadiya ngay jokk. Alhamdulilah ci gàmmu bi, kontaan na trop ci gàmmu bi.
At wu jot ñoom ñooy taxaw xool ni nga xamante ni noonu la ñuy voyager ngir ñëw fii. Atum 2006 ba léegi nag ñi ngi koy def, te balaa ñoo quitté ca Bénin dañuy jël li nga xamante ni moom mooy matuwaay yëpp. Daañu def léeg-léeg 4 fan, 5 fan jàpp 6 fan ci yoon wi. At wi nag 6 bus la ñu andi, bus bu nekk am lu tolloog 60 taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ teew fii ci Medina Baye.
Si votre véhicule est bien et que vous avez un bon chauffeur, vous avez.
Bu fekkente ni oto bu baax nga am, am chauffeur itam bu baax, mën nga def 3 jàpp 4 fan ci yoon wi. Waaye nag bu fekkente ni traîné nga wala yenn yi nga xamante ni moom mooy tracasserie yi ñuy jànkonteel ci wàllum police ak douane, su boobaa di nga def 5 fan ci yoon wi. Ñun 6 fan lañ def ci yoon wi, ndax guléet la woon ci suñu chauffeur bi nga xamante ni moom moo ñu andi, miinu ko woon. Groupe bu nekk nag bu ñu accès dafay dem ci kër gi nga xamante ni foofu lay dal, ñu dajawaat. Li ci ëpp nag suba teel gi lay doon, ñu jàng alxuraan. Man maa jiite délégation bi, nekk itam président convoyeur ñëpp ñi nga xamante ni ñuy jóge Bénin ñëw fii ci Sénégal.
Convoyeur du Bénin pour venir au Sénégal.
Ñeneen ñi nga xamante ni itam at wu jot daañu teew mooy communauté bi nga xamante ni ñoom ñoo fare ca Niger. At wi nag ñu bëri ci ñoom jotuñoo ñëw ndax li nga xamante ni moom mooy coup d'état bu fa amoon.
Am na bu bëri kay ñëw na, am na bu bëri kay ñëwul, am na bu bëgg a ñëw bu bëri kay. Am nga problème yoon bi ñëwagul, problème yoon bi ay kii affaire coup d'état bi boobu moo indi yàq yoon bi, incha Allah.
Ismaïla Touré bés bu nekk mu ngi ñaan jàmm sax ca Niger waaye itam ci Afrique. Du moom képp, Ousseynou Cissé itam mi nga xamante ni ci Nigéria la bàyyi ko, moom itam loolu rek lay ñaan.
Huddi bila mukuta annani kalifatu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Mbokk yi, ku ñëw fii ci diwaanu Medina Baye, ci diggante jumaa ji ak esplanade bi, am na benn teen bi ñu fi tabax. Teen boobee ci atum 1937 lañ ko fi samp, waaye taxaw seetlu bi moo ni chaque gàmmu askan wu bëri ñooy utali boobule teen. Li ko waral mooy bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ndox moomee di fa bawoo Du ndox simple la, jàpp nañ ni day faj. Dañ ci teewlu reportage bu ñu leen ci defal. Na ab bërëb ca Medina Baye bi nga xamante ni guddeeg bëccëg nit ñi dañ fay doxantu, mooy teenu Baye Niass bi. Ndox mu fay jógee tax askan wi mu jaral leen ñuy rang ngir am ko.
Dama dégg ñu ne teeni baay bi, mboolem lu si nit ñaan lu ne, Yàlla fa see def barke. Léegi loo si xam mënta xam rek, Yàlla mën na see def barke. Lii daal moo tax ma itam ma sabab lu si pour ñëw dikk ñaan lu si sama njaboot.
Mbokku taalibeem bi di ko feelu, mu daldi ci yokku ni ndox mi Baye Niass moo ci def ñaan.
Teen bi de la sama lu waral sama teewaay si teen bi, ñaq jëriñu la, ndax teen bi lépp lu fi waaye naan rek danga koy gis, ndax Baye Niass moom teenam bi mooy sam-sam.
Teen bi bëri taarix lool. Ci atum 1937 lañ ko gas, donte sax ne am na ay transformation yu bëri yu ci amoon.
Teen bi ñu ngi ko gas 1937, Alaaji Abdoulaye moo ko dekkil. Gars yi demoon nañ ba doon ko sëkk sax ne teen bi dañ koy fatta, waaye Alaaji Abdoulaye mi premier xalifa Baye Niass moo gas duwaat teen bi, defaraat ko.
Li tax askan wi di fa utali moo ni secret yi mu làmboo moo bëri lool.
Waaw, fii bu gàmmu jotee, li waral loolu mooy ne ndox mi, njariñ ñi ci ne ak secret bi ci Baye ñaan, looloo tax fu ne la nit di jugee ñëw wër ñu, ba ñun sax léeg-léeg dañuy sonal ci ndox. Li ko waral secret bi ci Baye ñaan ak ndox mi, njariñ li mi def, looloo waral loolu.
Saa yu gàmmu jotee, teenu Baye Niass bi askan wu bëri ñoom ñoo fay utali. Mbokk yi, ba léegi fii ci Medina Baye am na ay gox yoo xamante ni waame bi da leen sonal lool. Li ni mel nag, ki ko xamle mooy ki yore lépp lu jëm ci wàllub assainissement te bokk ci COMAF di Modou Pané. Li ni mel moo tax muy interpellé kii di ministre Serigne Mbaye Thiam ngir mu def ay priorité am lii di assainissement gox bi. Dañ ciy teelu reportage Alhassane Ba, Amadou Ba.
Wàllum assainissement nekk jafe-jafe fii ci Medina Baye, donte sax def nañ ci ay jéego, ñu jàpp ne bëri na li nga xamante ni war nañ ko def.
Assainissement Médina, wax dëgg Yàlla am na, waaye dafa des li nga xam ne gox yi nga xam ne ñoo ëmb Médina, foofu assainissement bi yeggagut fa. Soo demee ni Saam, assainissement amul fa, te wax dëgg Yàlla soxla nañ assainissement, ndax foofu dafa nekk foo xam ne sunu nab la, da ngay vider léegi sa foos mu dal di feesaat. Soo wëree li nga xam ne tamit moo nekk Médina nii, foofu yëpp amul benn benn assainissement, te wax dëgg Yàlla yelloo neen assainissement, ndax jafe-jafe yi nga wër ni yow ba gisal sa bopp, foofu assainissement amoon doo loolu du fa am.
Ki yor wàllum assainissement ci comité organisation activité wàllum fayda gi mu ngi sàkku ci jëwriñ ji yor wàllum assainissement mu def question boobu wàllum priorité. Jàpp nañ ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ci ay quartiers yu ci mel ni Sam, Gaawaan, Coofak, Fass Cheikh Tidiane 1, Fass Cheikh Tidiane 2, ñu ngi dund jafe-jafe yu metti ci ñàkkum assainissement.
Loolu mooy solution bi nga xam ne ñi defal leen ay canalisation, indi ay égout yi, réseau ONAS bi dugg fa, moo gën seg gàmmoo rek nga ne yaa ngi ñaan ay vidage yoo xam ne ñi ñëw di leen videl at ba at dafa yàgg. Jafe-jafe boo xam ne askan wi soxla nañ ko mu ñu defal leen assainissement ak bande xawsu bi nga xam ne tamit liggéey bi mu ngi ñëw ba jub Médina, ñii daal di ko arrêté foofu.
Surtout ci nawet la ñuy lay tombel.
Waaw, surtout si nawet bi ñu tombee nag, yow yaa ko gisal sa bopp, ndox mi bëri na ba nga jéggi dayoo.
Wàllum assainissement nekk problème bu rëy ci Medina Baye, ñu jàpp ni war nañu fexe ba saafara jafe-jafe googu, surtout que ci nawet lañu nekk. Fii nag ci cité religieuse bi nga xamante ni ay taalibe yu bëri daañu bàyyi ko ci gox yu fasantikoo ngir ñëw teewee si gàmmu geek gàmmuwaat gi.
Mbokk yi, bu ñu waxee gàmmu, xel dem ci jënd mekk njaay mi. Li ni mel, jaaykatu kurus yeeg mbaxane yi duñ ko weddi, ndaxte seen café mi ngi ciy saf suukar bu baax a baax. Ñoom ñooñee, moo xam kurus wala mbaxana, qualité bu baax bi lañ ciy jaay. Li si ñaaw kañ mooy prix bi nu mu chéré, ndax léeg-léeg nga gis ab mbaxana wala kurus ñu jaayale ko 100 000 francs wala 200 000 francs. Lan moo ko waral? Dañ ciy ànd ak reportage Ibrahima Kane, Amadou Ba.
Ci jamonoy gàmmuwaat bi, kurus yi bëri na ñu ko taamu lool fii ci Medina Baye.
Kurus yi moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi dem, parce que gars yi bëgg nañ, taalibe yi bëgg nañ ko, gars yi étranger ñu ngi ñëw, ñu ngi jënd, waa dëkk bi ñu ngi jënd. Vraiment, wax dëgg Yàlla, kurus yi mu ngi dem.
Ay qualité yu bëri nag ñu proposé ko, njëg yi mën a dem sax Ba 200 000 francs CFA.
Am na yu ñu tuddee kuku asli, am na yu ñu tuddee baxlin importé, am na baxlin local, am na fayruus, am na faybar, am na yusuru, am na yusuru asli. Maanaam façon yu bëri la. Am na yu 10 000, am na yu 20 000, am na 25 000, am na 100 000, am na ba 200 000.
Ci atelier bi nag, artisan yi ñoom ñu ngi ci defarum kurus bi, ku ci nekk nag ak ci li ngay yëngu.
Li may def nii, maanaam boo gisee, mooy ensemble kurus yi. Per bi lii mooy ensemble am. Moom day ñëw importé, mais bu ñëwee importé, maanaam lii lañ ciy modifié. Per bu ñëw ak façon bu mu ñëwee, léegi ñun lii lañ ciy modifié. Waaw, gis nga lii ñun ñoo ko liggéey. Xam nga lii ak lii même chose. Per bi nag moo ñëw importé. Léegi bu ñëwee importé nag, couleur bu mu ñëwee dañuy xool couleur bu mu méngoog moom, ñu boole koog moom mu ànd. Gis nga léegi lii boo xamul da ngay yaakaar ñoo ànd complète, waaye lépp fii lañ ko liggéeyee, gis nga.
Bu weesoo kurus yi, mbaxana yi itam bokk na ci ñu gën a taamu. Nalal Muna moom ci lu ni mel lay yëngu.
Mbaxana yi moom, ni ngeen ko gisee, foo tourné ci réew mi ak ci bitim réew, nit ñi yittewoo nañ ko. Ñu sant Yàlla bu baax, defal nañ ci tawféex bu yaatu ci barke Cheikh Lislam Alaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne tur bi ñuy wuyoo sax ci mu la bàyyeekoo. Mbaxana yi di taar boo xamante ne si dañ naan couronne la ci bopp.
Mbaxana yi itam, tànn sa bu la neex la ci qualité yi. Njëg yi moom day jar sax ba lu ëpp 100 000 ci sunu koppar.
Am na Tàngara, am na Axaay, am na Bangol, am na Damanga. Mu ngi bàyyeekoo Nigéria, particulièrement ci dëkk bu ñuy wax Maiduguri, fa lañ koy liggéeyee. Qualité bi gën a ndaw mu nga ko jëndee ay 10 000, mais mbaxana dafa am ay VIP, comme ni ngay gisee tissu, am na Maylus, am na bazin, am na Getzner, ainsi de suite. Bazin noonu la amee super VIP, moom la ñuy wax Tàngara. Boo seetee lépp lu ñu exposé fii tey, nouveauté mode 2023 la, ay design yoo xamante ne la yu bees tàq la, surtout fond blanc bi ren dafa ñëw bu baax.
Moo xam mbaxana yi la wala kurus yi, jaaykat yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax ci jamono yi ñuy màggal gàmmuwaat gi.
Mbokk yi, mu nekkoon seen journal Gamouwaat en direct fii ci Medina Baye. Ma amoon mbégte bu mag di leen ko présenté, waaye bu leen tuxal seen seetaan. Ci kanam tuuti Alhassane Ba dina ñëw yaatal mbir mi ci kàllaama français. Di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen ñaan ngeen wéy ci programme Télé Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.
وكل زمان
أراك مجيرا جعلتك.